Asalaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu ni ñu koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan te mu soxal réew mi. Ñu ciy dalal ndaanaan yi nga xam ne ñooy ndaanaanu politique ci département bi. Ñu kii di Ibrahima Gueye Nay Leer, ñu xam ko lool ci Pastef, waaye ci wetu Ousmane Sonko jamono bu nekk. War a waxtaan ak moom. Sëñ Ibrahima, ñi ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa IYAT Média, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu siyaare ak ñaanal ak siyaare kilifa Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddalu fanam lool te am na wér, di ko ñaanal yéeneem ci réew mi, yéeneem ci murit gi, yéeneem ci lislaam ji, Yàlla suñu borom yàlla na ko ci Yàlla may kàttan, jàppale ko ci ba lépp lu mu yéene ci lislaam ak yoonu Serigne Touba mu yeggale ko. Di nuyu sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, yàlla na Yàlla jàmmal sénégalais yëpp. Di nuyu kilifa diine kili yi nga xam ne ñu ci réew mi yëpp. Buñ ci tuddee Serigne Mouhamadul Mountakha rek, yóbbaale nañ kilifa yëpp. Di leen ñaanal naal yi leen seen waajur waayal muy ab sas, sasu diine, sasu lislaam, Yàlla nañ ko yeggale ak ñu ànd ko ak ñoom. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, di wax amin ci ñaan yi nga xam ne jot nga ko fi jàllale yëpp. Dañuy ñëw rek ci suñu première question jëm ci li nga xam ne mooy ñëwu Ousmane Sonko ci département bi. Mu doon méga meeting boo xam ne doon ngeen ko waajal, ñu rejeté ko. Ndaka nga gisee ñëwu Ousmane Sonko bi nga xam ne ñëwoon na ko ajuma fii ci Touba?
Jërëjëf, ngi am mbégte ci laaj bi. Muy doolo muy xew-xew bu amoon ci semaine bi jàll. Di sénégalais yëpp di ko doon ko bàyyi xel. Finalement Yàlla dogal la ca xew-xew ca. Muy méga meeting bi nga xam ne ni waa Pastef bëggoon nañ ko def fii ci département Mbacké bi. Defe naa mu doon meeting boo xam ne nii meeting national la doon ba international sax. Yàlla dogal mu mujj ci ay coow te mënoon a ñàkk. Ndax am réew kat la ci gën mooy jàmm. Waaye jàmm it la koy indi mooy dëgg. Waaye fépp foo dégg jàmm rek am fa yendu fa rek dëgg am, waaye bu dëgg amul rek bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj. Ba tax na yii fi xew nii yëpp mënoon naa ñàkk. Li tax mënoon a ñàkk mooy dañoo nekk ci am réew, am ay loi yoo xam ne ni moo tënk réew mépp. Muy kiy gouverner dafa war a gouverner, saytu alal askan wi, saytu dundinu askan wi, saytu sécurité askan wi. Kii opposé itam di opposé, di xool yi nga xam ne manqué na ci réew mi te mënoon na gën a baax, mu di ca wax. Ndax ñi yor réew mi xam ne li ñu yor moomuñu ko, alal réew askan wee ko moom. Loolu nag buñ ko jaarale woon nañ ko war a jaarale, coow du am. Waaye bu fekkee ne yow dañ laa dénk te ñi la dénk am ci ñoo xam ne nii li nga yor ni nga leen ko yore gisewuñ ko noonu, ne la lañ ko gisee, nga ne kenn du ko fi waxee rek, mooy indi jafe-jafe yi. Ba tax na meeting bi nga xam ne nii moom lañ organisé woon, ñu dem ba ci dernier moment préfet annulé ko, ci annulation boo xam ne nii da koo teg ci mbiram politique. Ba indi fi ay yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne nii yooyu yëpp li ko waral mooy maanaam administratif boo xam ne dañuy dugal seen loxo ci combat politique. Te loolu foo ko gisee rek ñaare ay jafe-jafe lay indi ak ab xeexoo. Ndax président Ousmane Sonko, ni Sénégal yëpp amee droit circuler ci Sénégal, wax ak nit ñi, noonu la ko amee wala lu ko raw, ndax moom dafa am mbooloo mu topp ci kawam, muy wax ak ñoom, war a wax ak ñoom fu ñu toll ci gis-gisam ci réew mi, ba nit ñi am ci moom confiance dénk ko réew mi. Loolu moom daf ci am droit, ndax ab sénégalais la, am xam-xam, jàng ci réew mi, liggéey ci réew mi, ndaw ñu am ci moom yaakaar. Kon nag war naa wax ak askanu Sénégal. Waaye nag liy indi jafe-jafe mooy doo ko fi waxee, doo génn, doo ko fi waxee. Te ñi koy def it amuñ ci droit, ndax dañ koy ñuy làqatu ci ginnaaw police, làqatu ci ginnaaw gendarmerie, làqatu ci ginnaaw justice. Lépp lu indi ay jafe-jafe mooy justice buy politique.
Instrumentaliser ko, di ko jëfandikoo ci xeexu politique. Foo dégg jafe-jafe ci Afrique rek, lii ko waral. Te nag loolu justice bi war nañoo bàyyi seen xel ci ne askan wi ñu jiite muy Afrique sonn nañ te am nañ gàcceel nañ àddina bépp ci ni ñuy doxale seen justice bi. Ndax justice moom fu mu duggee ci politique rek problème day am. Ba tax na Yàlla dogal bi mu ñëwee Touba ñu annulé ko, ndaw ñi am ci lu leen naqari lool, ndax tooñ moom ba tooñaat la tooñaat la, boo la nga mën a jëfandikoo rek mooy nga ne jëfandikoo maanaam résister. Loolu moo waraloon taal yi amoon démb ci Mbàkke. May leeral tuuti li tax taal bi yegg si ci Touba. Waa Touba ñoom wormaal nañ dëkk bi wormaal goo xam ne nii ndaw ñi lépp loo xam ne Sëriñ Touba mu ngi koy kii ci dëkk bi ñu ngi koy sàmmonteel, nañ ko mën a sàmmonteel. Waaye démb dañoo jóge fii dem Mbàkke, jëm Mbàkke. Police nationale ak waa ñoom ñi nga xam ne combat politique seen yoon war ñu nekk bloqué leen fa. Bloqué leen ne leen du ngeen dugg Mbàkke. Bi ñu leen bloqué ne leen du ngeen dugg Mbàkke nag, tànc leen ci biir Touba, moo war tax taal bi yegg si biir Touba, mais ñoom Mbàkke lañ jëmoon. Loolu nag nañ ciy bàyyiloo xel toujours, ndax Touba moom worma ji moom ñu fi dëkk ñu ngi koy sàmmonteel bu baax a baax a baax. Waaye nag dañ ne mu sax boo ko poussé ba mu sa ci sa kaw la jëm si. Ba tax na loolu moo waral taal yi am lu duggoon ci biir Touba, waaye lépp Mbàkke la doon dem, ndax ñun programme bi meeting bi Mbàkke la woon, lépp Mbàkke la woon. Yàlla nag bu def président Ousmane Sonko dugg si ci dëkk bi, siyaare, ñaan génn, dugg bu bërëbu ku tedd ki, siyaare fa, ñaan fa, ñaanal fa Sénégal, ñaanal fa jàmm, génn. Mbooloo mi ànd ak moom topp ko, yëkkati kàddu jërëjëf Serigne Touba.
Foofu laa jëm si woon sax ci ziar bi nga xam ne dugg si na ko ci biir dëkk bi, ziare ko, gisee ak sëñ Muntaxa ci jumaa ji, ak jërëjëfe sëñ Touba bi nga xam ne mbooloo mi ñu ngi ko doon wax ci koo xam ne dañu daan wax ne respecté wul kilifa diine yi. Tey bu ñëwee fii Touba, mbooloo mi topp ko di yuuxoo Ousmane Sonko, mu ne leen dee leen wax jërëjëfe sëñ Touba. Ban gis-gis nga am ci loolu tamit?
Waaw, xam nga maanaam Yàlla suñu borom ci dafa wax ci ne nit melul ni mu waxee rek, waaye ni mu jëfee la mel. Nit ñi ñu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ak diabolisation yi nga xam ne tàmmoon nañ ko depuis 1960 ba tey. Képp ku fi jaar ci yoonu jub rek, dañuy fexe ba bëgg a jaxasee kilifa yi wala jaxasee la ak diina ji, diaboliser la. Waaye loolu dafa Yàlla dogal Ousmane Sonko, Yàlla da ko ci musal, ndax dafa tasanteeg jamonoy média, tasanteeg jamono joo xam ne nii maanaam communication yi nit ñi dañuy xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Ba tax na waa Benno Bokk Yaakaar seen loolu seen peine perdue mooy wax ju yàqu. Ousmane Sonko ci diine, boo gisee ne sëñ daara yeeg nitu alquran yeeg nit ñu baax ñi niñ mel ci moom, dañoo doon nit ñu dañ ak réer. Kenn mënutu leen diaboliser ci benn télévision toog wax naan lii mooy lii, su ko defee nit ñi jëm ko, loolu mënutul am ci Ousmane Sonko. Ba tax na bi mu duggee ci jumaa ji, li mu njëkk a def ba muy jub jumaa ji rek la, bi muy jub wàcc ci oto bi la summi daale yi. Loolu tamit bàyyi summi daale yi la def, ndax moom bu dul dara it lislaam ak dafa xam, dafa jàm diine, xam lislaam, xam lan la war mooy jàkka, war mooy lislaam. Mu summi dàll yi, daal di wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi ànd moom, garde corps yi summi leen seen dàll yi. Ñoom ñëpp summi seen dàll yi, taxaw fa ab diir na ñëpp na summi seen dàll, ñëpp summi seen dàll, mu dox dugg ci jumaa ji, ñu ubbil ko mu jàll siyaare Sëñ Muntaxa, toog ñu julli ba noppi. Mu waxtaan fa, tàllal fa Sëñ Muntaxa, ñaanal ko, yëkkante fa kàddu yoo xam ne ñoom ñaar ñoo xam kàddu yoo yañ ca wax. Ndax am na lu ko sëñ bi wax, siyaar na sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko, ne ko sama doom nga. Léegi nag lañ wax ci biir moom, ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Yàlla dogal mu xam ne ki sëñ bi mag la, te it mbooloo mi raj-raj yi ak coow li, mu ñëw mu ne lii nañ bàyyi, te moom xam ne bu génnee rek coow dina bari. Mu ne wax ñi ne leen toog leen ba sëñ bi génn. Ba sëñ bi génn ba yegg Daaru Minam, su ko defee ñun ñu door a génn, ndax xam na ne war ma yeeg teggeen yeeg ak coow li, sëñ bi xam naa ne du ko ci gënal. Yàlla dogal sëñ bi génn dugg ci barabu sëñ Tuubaa ku tedd ki, siyaare ba génn ba dem Daaru Minam. Ousmane door a génn ndànk. Bi muy génn it mu dolliwaat jaar ci daaray kaamil yi nga xam ne ñooy wàcce kaamil fa lañ nekk, waxtaan ak ñoom, siyaare fa, ñaanal ko ñëpp, maanaam doomoo ko, jox ko ay ñaan, jox ko ay ndigal. Te loolu itam c'est la première fois ma gis ko ci politique Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo yor kaamilu alquran bi nekk ci biir daaray kaamil, gis Président Ousmane Sonko mel ni koo xam ne nii da ngaa gis maam doom ji nga jur di ko ñaanal, di ko jox ay téere xasida gu ne jox nañ ko fa, dog yu ne jox nañ ko fa. Loolu nag ñu koy rafetlu lool. Moom itam mu daal di génn dugg ci barabu bi muy dugg ci barab bi, daal di xam ne barab bi yëllawut coowal Sonko, coowal politique laaju ko, ndax jumaa wa annal masajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Ma daal di génn man mi dem ci mbooloo wax leen ne leen kat président li mu wax mooy bu fi dégg kenn ko naan Sonko Sonko, ma jaamu Yàlla ko fi doon, siyaare ko fi doon. Kon nag suy génn bu kenn tudd aw turam di yëkkati Sonko Sonko, ndax bëgg ko. Mbooloo mi it di ay ñu dégg war mooy jëm ci jublu. Ba mu génne ñu ne ko jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, mu génn jaar daa buntu kër Sëñ Fallou, génn dem jànnatu. Loolu nag di loolu rafet lool ci lim def. Ndax nit moom bu xasee bu la Yàlla xasee may nga xam am xam-xam am diine, lépp looy def rek ci yar nga koy def ak teggin. Ndax diine maanaam dafa am ay qualité yoo xam ne bu la ko Yàlla defalee rek, maanaam lépp lu la waay mën a xëppit say saw melokaan rek, foo ko wanee rek ñëpp danañ la bëgg.
Mais bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy affrontement yi nga xam ne amoon na fii ci diwaanu Mbacké ak Touba, yaa ngi koy junj léegi ci manifestation boo xam ne tamit interdit nañ ko. Est-ce que tamit forcé bi waroon na cee mën a am ba ay manifestation ñi ngi wax ne jàpp nañ ci ay xale yu baree bari tamit?
Pourtant boo xoolee ne li taxoon manifestation yi, li ko waral, forcé amu ci. Da di ndaw loo xam ne dañ koo jaay doole, maanaam jël ay droit am. Liñ ko njëkk a def mooy dañ ko wax ne ko yow munoo wote. Yow ndaw li sa carte d'identité mënutoo tànn, munoo tànn sa njiitu réew. Injustice bi ñu njëkk a teg ndaw Sénégal, waxuma la ndaw Touba rek ak Bawal de, mais injustice bi leen Macky Sall njëkk a teg, lu amul fenn ci àddina, fu ko commencé gis kenn ci àddina, ab citoyen bu am 30 ans wala 20 ans, am 18 ans, ñu bindal la ci yow ne la mënoo tànn sa njiitu réew, non inscrit sur liste électorale, ne peut pas voter, yow mënoo voter. Nga def ko lu mat 1 million 500 personnes yoo xam ne nii da nga génne leen ci liste électorale bi, ñoom mënuñoo tànn njiitum réew. Loolu rek ndaw ñi mer nañ, mer nañ ci mer moo xam ne nii bokk na ci liñ mënut a muñal Macky Sall. Bi mu yegsee dafa njëkk a def génne fichier électoral bi, mu génne ci ndaw ñi.
Bari na ñoo xam ne sax dañuy dem fi ñu daan voté, ñu ne leen fii du ngeen fi voté.
Loolu doyut ci, mu daal di jël Am jigéen ñoo xam ne day jël fu mel ni Touba ni mu yàqee maanaam seen électoral, day jël ku dëkk Touba mu yóbbu ko Dakar wala mu yóbbu ko Kër Massar wala mu yóbbu ko fu ne.
Foo xam ne dëkkuñu fa sax.
Yooyu yëpp bokk na ci injustice boo xam ne nii administratif Sénégal dañ ci war a jël seen responsabilité, jëluñ ci seen responsabilité. Lépp nag day indi conséquences yi, day ñëwaat encore. Ndax boo defee dara ci say tappaleeg say nju njaaj, bés bu conséquences yi ñëwee ci ngay door a xam erreur bi nga def. Ndax lu mel ni 1 million 500 personnes, ay ndaw, nga génne leen ci liste électorale bi, ñoom mënuñoo tànn seen njiitum réew. Ñooñu bés bu ñu wala wanee seen mer rek moo waral lii. Deuxièmement tam, affrontement bi li ko waral mooy meeting bi dañ ko wartoon annuler. Ndax respecté wuñu.
Te préfet bi am autonomie mën a.
Déedéet, préfet moom moomul loi. Xam nga loi préfet moomu ko. Ñun dañu bëgg a xam ne dañoo nekk ci pays de droit, réewum yoon wala nekkuñ ci.
Mais moom mooy xool ndax mën naa am mënta am.
Li mu xool dafa li ko yoon wax. Li ko yoon wax da ko wàcc def leneen lu ko neex ci politique moom préfet. Ndax dañ ne la nit ki bu fekkee ne dafa am demande autorisation 48 heures avant, amatoo droit mën ko annuler. Loolu mooy ci noir sur blanc, mënoo ko annuler durant 48 heures. Te bi mu ñuy jox notification, man ak sëñ Cheikh Thioro bi ñuy dem, muy jox naan léegi commissaire naan ñoom préfet nee na dañ koy annuler. Boobu 24 heures la, moins de 24 heures.
Nga xam ne du yéen, nekkul ne préfet moo wax ak yéen, daf leen a batale daal.
Dafa daw res jël benn note daal di koy jox commissaire. Commissaire woo ñu. Bi ñu yeggee, commissaire daal di ne kii bi dañ koy annuler. Pere sëñ Cheikh te man fekk naa fa waa Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ñoom tamit dañoo annulé seen bos de, dañ leen a
Ñoom amuñu demande autorisation, ñoom demande uñu autorisation, ñoom amuñ demande uñu autorisation, ñoom bëgguñu woon a meeting.
Ñoom def nañ.
Defuñu demande.
Ñoom def nañ conférence de presse wax ne dañ leen a rejeté ñoom tamit.
Xam nga rejeté da ngay demande déposé. Ñoom déposé wuñ carte demande, ñoom déposé wuñ demande. Li ma gën a métti ci mbir mi mooy ñoom dañuy nekk bañ déposé ba pare, ñu dem taxaw ci média yi, taxaw ne ñun déposé nañ te déposé wuñu. Ba fii may waxee yoon yi, préfet mënul génne. Mënul préfet ni mu génnee suñu demande autorisation bi, génne ko ci net bi, ñëpp gis ko.
Ñun préfet génnewul demande autorisation bu Benno Bokk Yaakaar, amuñ, kenn gisul seen demande. Kon nag bu ñu dikkee taxaw ñoom def seen point de presse.
Man de gisuma ko, mais nag dégg naa ñoom ñu toog.
Xam nga de ñun suñ bos, kenn wérantewu ko. Te préfet ko génne. Préfet nag ni mu génnee suñu demande, waroon na mën a génne demande waa Benno Bokk Yaakaar te amut. Génn di def ay conférence de presse naan ñun dañoo annulé, ñoom itam dañ leen a annulé. Loolu mooy administratif bu faible buy politique. Préfet waroon nañoo wan demande autorisation bu Benno Bokk Yaakaar, amut. Te man bi ñuy dem ni ñun di notifié naan dañ koy annulé, fekk nañ fa Modou Ba, Modou Touma la xaw ma, koo xam ne Touma da koo topp bañ tudd ko Modou Touma.
Modou Bara dinañ ñëw ci moom après.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk fa manipuler commissaire, assuré woon leen ko annulé ko, dara du ci mujj. Ñun danañ ko res, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ñu ay responsable, danañ ko jëflante ak ñoom, dara du am. Ci loolu la sukkandikoon ba yaakaar ne moom ñun suñu annulé suñu manifestation, dañ leen di bàyyi rek. Te tey ñoom ñàkk ñu ci dugg.
Li nga bëgg a wax, dañ leen koo defloo.
Dañ leen ko defloo politiquement. Te ca kaw la jóge nag. Xaw ma ci Antoine Diome la jóge, xaw ma ci Macky Sall. Waaye nag nañ bàyyi xel ne réew mi Antoine Diome moomu ko, doon ko ci waajuram, Macky Sall moomu ko, doon ko ci waajuram. Sénégal dañoo am ay loi. Loi bi ñu war ko respecté. Bu ñu jógee di gëmloo Sénégal yi naan force restera à la loi, te ñoom ñoo njëkk a jalgati loi yi. Loolu ça pose problème.
Waaw, ñu gis ba tey Ousmane Sonko dugg foo xam ne miinuñu woon politiciens yi dafa dugg, muy ci Baye Fall yi. Ñu gis Ousmane Sonko mel ni daal digganteem ak Baye Fall yi jamono yi rattax na moom.
Xam nga Ousmane li mu leen di wax, daf ne Ousmane daf ne man Sénégal laa wax, Sénégal. Dem na ba Casamance, dem ba Fuuta, dem ba ci biir Waalo. Fu ne daf leen ne man Sénégalais laay wax, man waxuma naar bi, waxuma baay, waxuma tukulóor bi, waxuma olof bi, waxuma ñi ma wax mooy sénégalais bi nga xam ne nii am nañ yaakaar ne réew mi suñ jotee danañ ko defar ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci, ñooñu laay wax. Te mu doon loo xam ne lu symbolique la, muy yoonu maanaam Baye Fall ak Serigne Touba ak ci Sénégal. Ñu am ci am taxawaay bu am solo. Képp ku bëgg a jot ci réew mi da ngay tàllal ñoxol ñëpp, di wax ak ñëpp, jubóog ñëpp. Ousmane Sonko ci loolu lay dox. Dugg kër maam Cheikh Rafal, Babul Muridina. Loolu atul bu yoo tamit abwaabiha, dugg ci bunt, booy dugg ci bunt jaaral ci, booy dugg ci néeg jaaral ci bunt ba. Ànd ak waa kër, ànd ak maa kër maam Cheikh Rafal, loolu lu war la. Waa kër maam Cheikh Rafal, ku ëppale ci réew mi ëppale wu leen ci réew mi.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Kon nag kuy laaj réew mi war ngaa wax ak waa kër maam Cheikh Rafal. Muy lu wér li ma la wax nag. Ndax ñoom seen yëpp, seen lépp jëf la. Ay wax tuuti, jëf lu bari.
Effectivement.
Moo tax it képp ku bëgg a def, bëgg a wax ci réew mi wala nga bëgg a jëf ci réew mi, force nga wax ak waa kër maam Cheikh Rafal, ndax ay sénégalais lañ dëkk ci dëkk bi, am solo lool. Lu baax ci réew mi lu ci bëree bëree bëri Cheikh Ibra dugal na ci loxoom ak waa këram. Kon nag bu Ousmane Sonko àndee ak ñoom soxla réew mi, tàllal leen loxo, dañ koy sénégalais yépp ko rafetlu. Di ñaan Yàlla suñu borom kóllëre googu, Yàlla na ko Yàlla suñu borom sàmm ba liñ yéene.
Ñu gis ñu solal ko seen yére symbolique boobu muy njaxas bi tamit.
Wallaay lépp lépp rek mooy réew mi rek.
Image bu tasaaroo aussi.
Lépp mooy réew mi. Xam nga maam Cheikh, ndeysaan, dañ naan ku ko yàpp jëf daa jotut. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ku leen yàpp jëf daa jotut.
Effectivement.
Daana wax ne damay xool bañ fay wax bàyyi jëf. Ousmane Sonko def ci geste bu rafet. Fas ko yéene ànd ak ñoom liggéey réew mi, ndax réew mi ko ku koy liggéey, ku ko bëgg a defar, da ngay ànd ak ñi liggéey te teg seen tànk ci siraatal mustaqim, te fas yéene lépp li ñëpp bokk ñëpp jot ci, nga ànd ak ñoom, muy Baay Faal yi. Ànd naag Baay Faal yi, ànd naag Tijaan yi, ànd naag Murid yi, amul kenn ko Ousmane Sonko tàllalu loxo. Te Yàlla xam na ne insha Allahu taala du wor kenn, du ko wor. Ousmane Sonko képp ku àndal la lay jóge ci lay tax seen diggante ñagas du jóge ci Ousmane Sonko. Ndax nitu principe la, nitu coréen la, gëm na alquran, gëm diine, respecté lépp nag ci réew mi, kenn ku ne mu jox la sab cër. Ba demee ba ca chrétien yi, ca noonu la def ak ñoom. Nga dem ca tijaan yi, noonu la def ak moom. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, yéeneem ak mébétam ci réew mi Yàlla mottali ko.
Noo gisee waxee imaam Khadim Bousso ji?
Waaw, kooku nag dama ci wax tuuti, ndax imaam Khadim Bousso dafa am lu suñ borom wax ne ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci ñi njëkk a duma mooy imaam joo xam ne nii day jeng.
Imaam buy jeng.
Imaam buy jeng ak imaam boo xam ne nii day jël aaye alquran yi di ko jënde am koomam àddina. Loolu alquran wax ci ne wala tastaru bi ayaati samanan qalilan. Sama aaya alquran, sama aaya yii bu leen koy jënde ci njëg gu neew gu tuuti. Tey nag maa ngi ko dégg muy wax aaya alquran, te lam cay wax lépp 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 politique la, ndax moom gis nañ ko ci wetu Marème Faye Sall, Ba Ousmane Moom Imam Khadim Bousso, ba Ousmane Sonko jógee rek la commencé na ab salafiste la, ak booba ma nga Amérique.
Moom Imam Khadim.
Di wax ci diine, di wax ci diine ba nit ñi di ko déglu. Mu walbati ko la taxoon ñi di ko déglu muy diine, mu walbati ko jënde ko politique, jënde ko koomam àddina la Sëñ Tuubaa gënoon a bañ ci àddina. Muy lan? Jaxasoo buuri àddina yi. Sëñ Tuubaa ba ko Xaalima Jaxate Kale ne ko irkan li abwaabi salaatini, Sëriñ Tuubaa daf caa amu tàngoor lool, daal di ne kilifa diine, buurub àddina de, boo jaxasoo ak moom mu ngi mel ni weñu dem ci ay dem àll. Xaadim Buso nag dem Amérique, nekk fa imam, ñëpp am ci moom yaakaar ci diine, ci wax ak njàngool ñu di surtout Sëñ Mbàkke Buso. Nga xam ne nii lañ ko lam xamoon ci mbokk mboolem sëti Sëñ Mbàkke Buso yi nga xam ne nii taxawoon na Sëñ Mbàkke Buso tax ñu ngi naw Sëñ Mbàkke Buso. Boo leen déggee tey dañuy daal di xeeb jëfinu Xaadim Buso ak waxi Xaadim Buso. Am lu leen naqari lool. Mu bëgg a mbubboo diine ji, mbubboo yoonu murit wi di politique ngir lu ko Macky Sall di jox. Ndax gis nañ ko Marème Faye Sall. Mu ànd ak moom dem Arabie Saoudite. Gis nañ ko fii Macky Sall recevoir ko ci palais bi. La Sëñ Tuubaa waxoon ne maanaam buuri àddina yi bu ñu jëmee ci sëriñ diine yi, kilifa diine yi, bu ñu jaxasoog buuri àddina mu mel ni wañ wu dem ci ay dem àll. Kon noonu foofa lañ koy xoole. Te gis nga aaya alquran yi ma dégg muy wax di ko jënde kii nay moytu bu baax.
Moom Xaadim Buso.
Ndaw la. Macky Sall day dem léegi. Te alquran li taxoon ñu naw Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa wax daana wax ne yaa kitaabal karimu ant habibi wa xalili wa xabla kuntu tabibi. Jox alquran wàccu waay mu am solo, bu mu jël alquran di ko jëndee politique ak njariñu boppam, ba tax muy wax loo xam ne ni di ko soppi baati alquran yi, di soppi waxe Yàlla yi. Ndax laa tabdiila li kalimatillahi, suñ borom nee na bu leen soppi sama wax ji. Te ñoom di ko soppi nag ngir lu neex Macky Sall, di wax ci Ousmane Sonko xam ne dara du ci dëgg, bëgg a jaxase yoonu murit. Te loo xam ne ni tuuti na ci, ndax ñu ko ëppoon xam-xam, ëpp ko dayo, jéem nañ ko te mënuñu ko. Ndax l'islam du xeexukaay. Li Sëñ Abdoulaye daana wax ne Sëñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ku ñuy liggéeyal lay doon. Waaye moom daa bëgg a jël làmmiñam woowu ak loolu mu xam ne jëlee ko ne ko tuuti ci xam-xam, dem di ko jaayi Macky Sall ngir poñetum àddina, ba tax mu tax naan di jël ay alquran di wax loo xam ne dara du ci dëgg, dëpp wut ak li muy wax. Ba te loolu ñi ci war a wax danañ ci wax, ndax réew mi nangootuñu nit jël ab diine di ko foyee, wala nga jël ab tariixa, sama maam diw la rek, tax nga bëgg a doon diw te tax nga bëgg a doon diw te defoo la diw daan def. Loolu Sénégalais dinañ ci yeewu. Kon nag Xaadim Bousso ba liggéey taxaw fii di jabale ci Ousmane Sonko di wax loo xam ne dara du ci dëgg, dañ koy dajji sànni ci àll ba. Ndax ñun xam nañ ko. Marème Faye Sall lay liggéeyal ak Macky Sall. Dinañ la woon photo yi Macky Sall yi mu ànd ak Macky Sall ca palais ba. Li ko Macky Sall lay jox nag, bu taxee mu mën a jaay ngoram, jaay Bousso gi mu sant, jaayu santam, jaay imaama gi mu doon, nga xam ne nee nañ imaam la, mën koo jaay ngir poñetum àddina, ci kawam lay këpp. Ndax ñun diine boolewuñu ak lenn, boolewuñ l'islam itam, boolewuñ ko lenn, Sëñ Tuubaa boolewuñu ko lenn. Buy politique na politique, bu jàppale Macky Sall ak Marème Faye Sall na ko def, te génn ci l'islam, génn ci yoonu Serigne Touba, génn ci Serigne Mouhamadul Mountakha mii nga xam ne nii lenn lu dul yitteem lu dul jaamu Yàlla ak liggéey. Xaadim Bousso, man Ibrahima Gueye maale la, booy politique nga moytu. Moytul diine. Diine jii amu ci caaxaan, duñ ci maslaa kenn ko. Yoonu Serigne Touba it dañoo bëgg ngeen yemale ko liggéeyub Serigne Touba bu ñoŋ ba noppi. Benn ndaw mënu ko yàq ngir alali àddina ju ko Macky Sall jox wala ju la Marème Faye Sall jox. Waaw, loolu daal lañ koy wax.
Gis nañu tamit, comme yaa ngi koy wax léegi, jël diine ji di ko politique, ñenn ci Benno Bokk Yaakaar dañu leen di dégg jamono bu nekk ñu ngi wax, bu ñuy wax ci Ousmane Sonko dañuy wëlbati wax ji jëmale ko ci Sëñ Touba, dëkkub Sëñ Touba bi. Ñu jaaraale foofu sax jàll ci Sëñ Modou Kara.
Xam nga loolu la ñuy wax mam ñàkk argument. Ñàkk argument weesuwul ñu jox lam réew, jox la budget 6 000 milliards, jox la police, jox la justice, jox la gendarmerie, jox la ne la del lépp suñ tur. Ngay di lu la neex def, ngay jël ab yow 60 milliards nga jënd ko ci suñ tur. Ñi ànd ak yow amuñ benn argument lu ñuy wax lu dul Ousmane Sonko kilifa diine yi, Ousmane Sonko yoonu Ousmane Sonko yoonu murit, Ousmane Sonko l'islam.
Dëkkub Sëñ Tuubaa.
Dëkkub Sëñ Tuubaa bi, dëkkub Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa ba mu koy liggéey Ousmane Sonko xamuñ ko woon.
Déedéet.
L'islam ji ba muy taxaw Ousmane Sonko xamuñ ko woon. Macky Sall ba ñu ko jox réew mi, joxuñ ko woon réew mi ngir naan ko ay yoonu murit ak nangam ak nangam. Dañ ko jox réew mi pour mu liggéey réew mi. Mu liggéey réew mi, réew mi développé, réew mi am jàmm, am sécurité, moom lañ ko joxee Macky Sall.
Bu fekkee nag ñoom ñi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar dañoo yaakaar ne askanu Sénégal dañuy nelaw ba tax saa bu ñu jógee di diaboliser que wax wax yoo xam ne ni dépassé nañ ko. Lu Macky Sall yàqal nag ñoo ko yàqal. Lu mu dugg ñoo ko yàqal, ndax Ousmane Sonko mii li gën ci nit ñi, ñi gën ci ñi ëpp ci nit ñi, gën ci ëpp solo di am ay valeur, moom lañ àndal. Te boroomi xel lañ. Boromam xel nag yeewu gën laa yeewu, gën laa xam fu àddina bi doxee, nga dikk taxaw di ko jëm a diaboliser, moo leen di indil jafe-jafe ñi. Ku mel ni sam sëñ Modou Kara, maa ngi ko dégg mu wax naan dëkk bi dañ koy taal, dañ koy wormaal, dañ koy def. Moom am na màggal Tuubaa goo xam ne daf noonu Daaru Muxti lay wooteeg màggalam.
Effectivement.
Moom sëñ Modou Kara, lu kenn musu wax ci àddina, kenn musu ko dégg moom màggal Tuubaa Daaru Muxti laa koy defee. Kenn musu ko dégg, moom ci moom laa ko mës a dégg. Encore une fois, moom fii la taxaw ne sëñ ku tedd ki waxal Sëriñ Tuubaa lu métti, ku tedd ki xamal na ma ne diwoy gañe Abdou Diouf, dara amu ca. Mu jógewaat fii élection yi passé, Ablaye Wade la doon jàppale. Anamu koo xam ne comme àndal ga daanu, ñun buñ sañoon na ànd ak Macky Sall rek, ndax ñun dañoo bëgg Macky Sall daanu. En tout cas daal li ñuy wax mooy ñun Sëriñ Tuubaa ba ñu koy gëm, gëmuñ ko woon ngir politique. Bi ñu ànd ak Serigne Touba di suñuy maam di gàddaay di ñëw Touba di ànd ak Serigne Touba, dañoo ànd ak moom ngir Yàlla li mu woo ci yoonu Yàlla. Ay na muridullahi la Serigne Touba woote, ànd ñu jëm ci Yàlla. Ñu jóg dagg suñu dëkki maam. Man mii sama ab seex la, sëñ Issa Gueye mooy sama maam. Sëñ Baba Gueye sama maam.
Waaw.
Sama waajur bokk na ci ñi doon Gueye diis la lañ ko daan wooye sama baay.
Guèye.
Gueye diis, Ibra Gueye diis.
Waaw.
Martu yi 10 kilos yi ñu tegoon ci jumaa ji bi ñuy wàññi poto yi. Sëñ Fallu dafa wutoon 10 martu yi 10, 10 martu yi 10 kilos. Di ko jox 10 góor Yàlla, góor Yàlla gone boo xëyee da ngay jël benn martu. Ba jant bi soo di toj poto yi. Man sama baay Gueye diis lañ ko daan wooye. Sama baay martu 10 kilos daan yor ba bañ julli tàkkusaan. Mu wàcc. Bokk na ci ñi jox ñi liggéey ba jox caabi jumaa ji sëñ Fallu. Sama waajur man ci la bokkoon. Bi ñuy fekk sëñ Tuubaa nag dañoo àndoon moom ngir Yàlla ak yonent bi ak lislaam. Ànduñu woon ak moom ngir nit ñi taxaw ngir politique ak xeexu politique. Léegi la neex rek ba kilifa gu jóg jël turu sëñ Tuubaa, jël saw sant, di ko jaay ngir politique. Waaye ña sëñ Tuubaa doon wax sibti ka sibti rasulillahi, dañuy mel ni ñu mel ni ñi ngi teg seen tànk ci siraatal mustaqim fokk sëñ Abdourahmane tegoon. Di jàngale alquran, di ubbi ay daara, di bay ay tool, di yar. Waaye daawuñ tool di tàllal loxo bañ a liggéey, ndaw lu bañ a liggéey la nga cey mujj rek dem tàllal loxo rek. Ndaw lu war a jàngi alquran, war a jàng lislaam, war a jàng diine, la ngay rek mooy réeral ñi la topp. Réeral ñi la topp rek. Kon nag li ñuy wax mooy ñun sëñ Tuubaa liñ ko toppee mooy jaamu Yàlla ak liggéey, ëllëg si biir ñu am ci moom yaakaar, ñu ànd ak moom dugg suñ borom fay ñu, ñu ànd ak moom dem àjjana. Waaye poñotam àddina bi taxu ñu ànd ak sëñ Tuubaa. Kon nag képp koy wax, waxal sa waxi bopp te bàyyi Sëriñ Tuubaa.
Taxawaayu sëñ Modou Bara Dolly fii ci diwaanu Mbacké aussi tamit gis nañu ne moom moo doon contrecarrer li nga xam ne mooy seen meeting bi ngeen déposé. Moom tamit def na déclaration wax ne déposé na, jot nañ cee dugg tuuti, mais dama bëgg nga gën ci yaatal.
Dama koy dugal foofu rek moom sëñ Modou Bara Dolly. Waaye nag dafa mel ni moom Dolly moom daa mel ni moom dañoo ñi ñett ñi. Du ma ne ñëpp. Ñi sant Dolly moom ci politique gu Sénégal moom.
Waaw.
Daa mel ni moom dafa mel ni xamuñ lan mooy politique gu Sénégal.
Cheikh Abdou, Cheikh Mbacké.
Cheikh Abdou, Cheikh Mbacké ak Cheikh Bara Dolly. Buñ génnoon ci tubaab yi tey jaruñ gerte caafa leen gën a yomb, gerte caafa leen gën a seer ci dëkk bi. Ci seen i jëf ak seen i melokaan ak seen i wax. Bañ dalee politique ba tey ca Ablaye Wade ak Abdou Diouf ba tey. Genn melokaan lañ yor. Bu ñu waxee askan wi tey bu ëllëgee ñu def leneen. Te seen i njariñ seen koñ bañ dëkk xamuñ ko. Te kuñ àndal mën nañ laa wor. Kon nag waxi sëñ Modou Bara Dolly moom jërul wax, jërul door sa doom. Ndax ñoom bañ dikkee fii dañoo assuré woon ne bu soobee Yàlla bu ngeen génnee da ngeen xam ne Benno Bokk Yaakaar ñu ngi fi, danañ dal ci seen kaw, dem ci préfet assuré ko ne annulé manifestation bi, meeting bi na nga ko annulé, ñun danañ ko res. Man fekk naa leen commissariat ñoom ñeew ñoom juróom biñ génnee ci biir commissaire ñun lay yegg si maag sëñ Cheikh Thioro. Fekk boobu wax nañ manigancé nañ ko ba wax seen i wax ba jëge seen jël seen i décision. Ana bi ñu leen di duma ñoom fu ñu nekkoon? Ana bi démb bi xale yi génn ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ya taxoon ñu ne ñoom danañ ko assuré, ñoom anañu? Dañuy jël Dañuy jël, déedéet, mooy li ma la wax, dañuy jël préfet ak commissaire di leen politique loo ba dugal leen ci combat politique.
Dañ leen bàyyi ak takk der yi.
Te bu demee ba tàng ba tàng tey, bu ñu daloon ci kër commissaire tey wala ñu dal ci kër préfet taal ko, kan mooy responsable? Ñoom préfet yi nga xam ne seen yoon nekku ci combat politique, ñoom ñooy responsable lépp lu yàqu ci Mbàkke.
Doomi jàmbur yi ñu jàpp nag, préfet waxoon naa ko, commissaire waxoon naa ko, ne ko ëllëg si biir responsable bu ci am conséquence bu ci am, yow yaa téye responsable. Mooy commissaire bi nga xam ne nii dafa politique ak préfet. Ndax ñun suñu droit, suñu diggante combat Macky Sall, ay préfet ak commissaire seen yoon nekku ci. Ñii di leen manipuler, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne tekkuñ dara ci Sénégal. Élection yi jot, Macky Sall da leen jox ay milliards ñu perte. Di ko nax naan ko danañ am lii, danañ la defal lii, te danañ leen jox réew mi. Ana ñu? Ana sëñ Abdoulaye Gaynde Fatma, lu mu waxoon ci élection yi jub si, li fi nekkoon dina woote ndaga nangam, wax lu ne mu wax ko. Ana fuñ mujj? Gàcce leen, dañoo war a toog noppi. Dañoo war a toog noppi. Gis nga ñoom Bara Dolly ak ñoom ay ñooñu, Abdou Bara Dolly ak ñooñu, ay Modou Bara Dolly, dañoo war a noppi ndax askan aw askan bu ñu la xasee jéppi.
Abdou Bara Dolly moom mi ngi leen di jàppale ba léegi. Ndax gis nañ ko keroog bi ñu jàppee Cheikh Thioro Assane Mbacké mu def laay.
Gëmut li muy def. Nit koo xam ne nii li ñaan gëmut li muy def, nit ku gëmut li muy def la. Assane moom, Abdou Bara Dolly moom dafa yàqule rek. Ndax daa wor te Yàlla nee na inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina. Lépp lu mu la wax gëmu ko. Abdou Bara Dolly lu mu wax ci Assane Mbacké ki gëmu ci dara.
Mu ne bu Bi ñuy jàpp gars yi, bu ko fekkoon dinañ ko jàppaale.
Nit opportuniste la. Waxul dëgg, du ko fekk. Lu tax fekk ko foofu mu nekkoon?
Ah, peut-être moo
Nitu opportuniste la wax. Lu mu wax intérêt boppam la wax. Gëmu dara. Cheikh Abdou Bara Dolly dara gëmu ko. Lu mu la wax lu dul xaalis laa gëm ak sama nangam ak nangam, gëmu ko.
Mais ñu ñëw ci préfet, yaa ngi wax léegi ne lu ci mën a xew seen ay responsabilité la ñoom préfecture. Mais tey est-ce que tamit yéen amoo leen ci responsable? Parce que bu ñu la taxawee ne leen mataloo leen ay signature, est-ce que waroo leen woon a dem jàppaat beneen jour ngir mën a
Xam nga réew mi dafa am lu ñuy wax, dañu ne la nit ki bu la demandé autorisation 48 heures avant, da nga ko war a notifier. Te ñoom bi ñuy annulé suñu kii bi 24 heures la ñu jëli suñuy oto Dakar, teg suñuy baas ba commencé samp, ba techniciens yi ñëw, ñaari oto yu fay ci ay millions yu bari. Fi ne xel comme baas ñu ngi ko war a jox millions yu bari te danañ ko fay.
Déplacé ngeen ko.
Déplacé ñëpp ba commencé baas yi, ba wàcce baas yi, ba nit ñuy liggéey. Ñu dikk taxaw ne dañ koy annulé suba, suba, suba la meeting bi, ñu ne dañ koy annulé tey. Loolu injustice la. Te loolu ñu def nag, li ñuy abus de pouvoir bi ñuy utiliser.
Mais ngir bëgg jàmm, est-ce que yéen tamit waroo leen woon a
Xam nga jàmm ñaaro koy wër, jàmm ñaaro koy wër. Gis nga bëgg nit ki, boo bëggee jàmm ba loo bëgg bëgg jàmm, bu ñu la demee ba sës la ba mënatoo taxaw, da ngay taxaw. Ndax weesuwut ñu wax loi bi ne nit ki bu la amee droit, boo amee droit di annuler kii am, da nga ko war a notifier, mu mën a dem sax si Cour suprême. Te mayu ñu temps boobu ndax xaju fi. Bu ñu ko defoon 5 jours, xam nañ ne signature yi baaxut, bañ ko déposé. Lu tax xamuñu ne leen ko li ngeen def baaxut, delloo ñu ko, ñu defar ko, wa ilaa ñu dem attaquer Cour suprême. Te loi bu mu wax loolu existé wul. Benn signature kese mën naa nekk nga am demande autorisation, surtout ñaari signature nag yoo xam ne ay kilifa lañ am responsable ci dëkk bi. Préfet waxoon naa ko ne ko ak commissaire newoon naa ko ëllëg si biir loo gis yow ay responsable. Gis nga li ñu fi yàq ni total yi ñu fi yàq ak station yi ñu fi yàq, doomi jàmbur yi ñu ci jàpp, duñ ci benn responsable. Bu ñu leen jàppee dañu leen ëpp doole, bëgg utiliser abus de pouvoir. Suñu justice bi nañ jël seen responsabilité, xam ne lii yàq Touba ak Mbacké, préfet ak commissaire ñooy responsable.
Mais est-ce que li ngeen def du ba tey dévier justice tamit?
Non,
parce que suñ taxawee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor responsabilité département bi, bu ñu taxawee ne leen lii kat mënu fee nekk, wala ak même lu ñu leen mën a wax ne moo tax accepté wu yéen ci modeste, waroo leen woon a mën a nangu dogal boobu ngir xooli leneen tamit.
Xam nga li tax ma wax la, bu fekkoon ne ñoom li ñu def dañ ko teguñ ko ci politique, préfet ak commissaire, bu fekkoon li ñuy def teguñ ko ci politique, ñun danañ d'accord. Mais dañoo bàyyi loi fële dugg ci politique, te ñi leen ko def loo mooy waa Benno Bokk Yaakaar.
Parce que moom ci biir notification.
Notification bi, xanaa déggu li ma la wax.
Évoqué na ay article.
Xanaa déggu article bi ma lay wax.
Waaw.
Article boobu bi muy évoqué.
Waaw.
72 heures avant nga ko war a def. Mais waroon nekk bañ ne suba la nga def ko. Est-ce que dégg nga li ma wax baax a baax? Préfet, commissaire dafa politique. Justice nag, doomi jàmbur yi mu jàpp, 57 nit, 57 personnes nga arrêté leen. Te li nga leen arrêté, xam nga ne conséquences yi ak responsable yëpp Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def, ak commissaire bi nga xam ne ni moo annulé loo xam ne tegu ko ci yoon, ak préfet bi nga xam ne moo ko annulé tegu ko ci yoon. May wax nag di wax opinion nationale, internationale.
Waaw.
2021 ba tey Macky Sall nga jël doomi jàmbur yi di leen jàpp, di leen tëj ci kaso bi ci ay détenus politique. Te loolu la ñuy xeex, te dañuy continuer di ko xeex jusqu'au bout, dañ koy xeex. Réew mi réewum jàmm, réewum droit la. Na respecté nit ñi seen opinion te bàyyi doomi jàmbur yi mu tëj ci kaso bi, ñi mu rey leen. Rey nañ fi ay gendarme, ab militaire réer na fi ak ab gendarme, ba léegi kenn xamul fu ñu mujj, benn enquête amu ci. Justice Sénégal nag na jël responsabilité ci doomi jàmbur yi ñu nar a jàpp suba naan la dañ leen di déféré.
Ku leen di déféré, déféré nga leen ci injustice. Te nag injustice su yàggee rek, Yàlla dalay duma. Ñoom justice bi nañ jël seen responsabilité, xam ne lépp lu am Mbàkke démb, lu fa yàqu, préfet ak commissaire ñooy responsable bi. Ndax ñoo wala.
Macky Sall Le président Macky Sall waxoon na fi ne li fi amoon dootu fi amati. Est-ce que tamit du ci logique boobu lañ nekk ba léegi tamit?
Xam nga jom daa baax ci nit. Man Ibrahima Gueye, man li ma bëgg mooy nit ku am jom ak koo mën a doon nag laa wax. Képp koo mën a gis ci àddina, bu ci jom génnee dara de sutu jo. Nit day am jom, am jomb, am lu muy rus. Munoo yorom réew, ànd ak sa gouvernement comploté ba 14 bakkan dee ci, ubbi ba benn enquête. Ndaw ñu am leen naqari, nga utiliser pouvoir, utiliser justice ak gendarmerie, xeex ba 14 bakkan dee ci. Ngay premier responsable ci comploteur bu mel ni Macky Sall. Ndaw ñi xeex ba ay dégâts matériels yu bëri yàqu fi, nga génn taxaw jàkkaarloo askanu Sénégal, te ba ngay génn da ngaa yor ndànk di yërëmtalu naan: eh bien xale yi dégg naa leen, comprendre naa leen, dinaa leen wutal liggéey. Loolu nga waxoon. Dem ba ximmali ko toog jam ñaajo taxaw naan li fi amoon du fi amaat. Jëndiwaat say 45 milliards nga jënd ko ay matériel di ko doole ci, te taxaw naan préparé naa, préparé waat nga. Testé nga ko démb fii ci Mbàkke, testé da nga testé rek.
Test la woon da.
Testé la doon def ba xam li fi amoon dana fi amaatam déet. Lu mu daj.
Non, metti woon na moom ci affrontement yi ci ñaari côté yëpp tamit.
Gis nga. Aw askan bu ne déet.
Bu ñu fàtte ne 50 et quelques personnes jàpp nañ leen ci ñoo xam ne ay manifestants.
Loolu Loolu dañu ne jàpp politique, jàpp leen arbitrairement ak injustice rek. Waaye dama ne Macky Sall dafa ne li fi amoon du fi amaat. Li fi amoon dama ko naan la ngeen defoon, su ngeen defee la ngeen defoon nu defati, la nu defoon su ngeen defut du nu defati, su ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati, la nu waxoon su ngeen waxut du nu waxati. Loolu sëñ Bay Jaxate waxoon. Macky Sall daal su neen la fi amoon du fi amaat, essayé na démb, ñam na, indi na ay lacrymogène, ñam na, mos na, déployé na ay police, ay oto blindé ak lu ne indi na ko fi, sotti lacrymogène, teewul dafa daw. Gis nga dof, gaalug dof du teer mbaa du teer fu neexi boppam. Gaalug dof du teer mbaa du teer fu neexi boppam. Macky Sall nañ def ndànk bala moo taal réew mi, te waxoon naa ko ne ko réew mi ku ko taal yow lañ koy xambe. Deuxièmement, may xamal ndaw ñi seen taxawaay bi ngeen taxaw libéré Sénégal, yéen seen bopp ngeen koy defal. Bu leen déglu kenn ku laan leen réew mi ñoom ñuy dund, yéen ngeen di dee. Ku ci sa doom feebar, ku ci bëgg a takk jabar doo am takk jabar, ku ci sa yaay feebar doo am loo ko faje, ku ci bëgg a liggéey doo am liggéey, ku ci jàng ba am ay diplôme da ngay taxawaalu. Ndaw ñi loolu moo leen naqari. Li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Li leen Ousmane Sonko wax moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko, waaye ànduñu ak Ousmane Sonko ngir ay sant Sonko la sant wala ay déedéet. Réew mi lañ bëgg mu soppiku. Doomi Macky Sall boo leen waree, boo leen mee gisee oto yi 100 millions, 200 millions la ñuy war. Kenn du ci fajoo ci dëkk bi. Jabari Macky Sall du fi fajoo. Képp ku bokk ci gouvernement bi doo fajoo Sénégal, doo fi lekke. Oto yi 200 millions la ñuy war. Touba Mbacké yëpp nga sacrifier ndaw ñi ñuy dawal sareeti mbaam. Sareeti fa sareeti mbaam, nga sacrifier tout un peuple, seen jeunesse bépp nga sacrifier leen. Defal leen ci seen carte d'identité yi non inscrit sur liste électorale, mënu leen a wote.
Dinañ ñëw ci loolu.
Léegi nag nga bëgg bàyyi ndaw ñooñu lu mat 3 millions personnes. Ku ci sa yaay feebar doo am foo jëm. Nga bëgg a taxaw nag léegi yow ne buñ bëggee am seeni droit doo leen ko xañ, doo da nga leen ko xañ, dañuy xeex ak yow. Comme nag li fi amoon du fi amaat daal. Moom mos na na continuer ba xam la fi amoon du fi amaat. La fi amoon day du fi amaat, waaye lu ko pire dana am. Ndax réew mii dana tegu ci yoon A ou B, insha Allahu taala.
Walfadjri, signal bi nga xam ne dakkal nañ ko, tëj nañ ko ci diiru une semaine, naka nga gisee dogal boobu nga xam ne Babacar Diagne jël na ko?
Waaw, xam nga Walfadjri ñoom liñ mës a mel naka jekk peuple bi la ñuy àndal. Te li ñuy joxeet duñ ci yokk, duñ ci wàññi. Seen liggéey la ñuy def, commercial la ñuy def. Te li ñu génne du luñ inventé. Ay manifestation xam ne Sénégal yi, àddina bépp dañ ko war a xam lan mooy réalité Sénégal. Ndax ab dëkk bu fekkee ne da ngay rey nit ñi di denc, gendarme yi réer, kenn du yëg. Ñu war koo joxe, maanaam àddina bépp xam nu mu demee, nga ne kenn du ko fi waxee. Ba ku ko génne télé rek ma tëj sab télé. Loolu Macky Sall bu ci duggee du ci génn. Ndax Walfadjri dem jëpp jamonoy Sidy Lamine Niasse, benn xeex bi la amoon. Képp ku du def lu dul yoon, Sidi dana ci teg loxoom. Si Cheikh Niass mi itam doomam la, mboolem personnel Walfadjri itam même su la ñuy doxee. Ñoom askan wi la ñuy àndal. Boo àndee ak askan wi daal da nga am doole. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg nag Macky Sall di la mosal, nga doon ab presse boo xam ne da nga waroon liggéey normal, nga dem Macky Sall jëndale comme Youssou Ndour ak waa RFM, def leen ci seen poche, lépp lu war a am askan wi war a yëg, kenn du ko yëg.
Lépp loo xam ne ni lu yàqal askan wi nga koy jàppale di ko politiqueal Macky Sall, Sidi Lamine du doxe noonu, Walfadjri du doxe noonu. Kon nag bu taxawee tey Babacar Diagne ñu jëlee ko Amérique, dégg nga lu tax ñu jëlee ko Amérique? Bokk na ca nam fexe woon bañ refoulé Assane Bousso, kii Assane Diouf. Américains yi xam ne kii mu naqare leen lool, ndax ñoom réew droit lañ nekk. Ca lañ ko jëlee Amérique, indi ko fii, jox Macky Sall, jël ko def ko directeur général. Mu yoraat ko di politiqueal Macky Sall. Waaye dañu xam ne peine perdue. Walfadjri koroog bi mu ko gënee tëj, ci la Sénégal yi gën a bañ, ci la Sénégal gën a mere, ndax Walfadjri askan wee ko moom, peuple bee ko moom. La voix des sans voix, ñi nga xam ne amuñ fu ñu jooyee seeni naqar, amuñ fu ñu jooyee seeni ronkoñ, ci Walfadjri lañ koy waxee. Sénégalais yi di xam liy dëgg ak lu du dëgg. Loolu nag bu fekkee ne moom mooy naqari Macky Sall, mooy xool jant bi.
Mais gis nañ tamit benn affaire boo xam ne phénomène la, dafa mel ni parce que tàmm nañuy gis Sidi, képp ku mas a àndal xeex, boo ñëwee au pouvoir da ngay jëlaat pouvoir boobu duuraat ko ci kawam. Est-ce que tamit foofu du ngeen fa jaar ak moom yéen aussi?
Sidi ay principe lay xeex. Nitu principe la.
Mais yéen, mais.
Te ñun ñi ànd ak, gis nga Ousmane Sonko.
Li ngeen koy témoigner.
Déglu ma.
Macky Sall doon na ko témoigner wala.
Waaw, xam nga Macky Sall moom, dama bañ nga tudd Macky Sall, tudd kenn. Macky Sall moom jërul tudd, ndax xam lu tax jërul tudd? Mooy ay jëfam mooy attey waxam. Bokkut ak Ousmane Sonko mi nga xam ne nii lam la waxoon démb ak lam la wax tey ci la nekk. Dafa constant, dafa cohérent. Te it ci principe lay doxee. Ousmane Sonko, insha Allahu taala, ak àndam ak Walfadjri jiitu na boobu Sidi Lamine jóge gu fi. Cheikh Niass mi kóllëre googu lay dox, Ousmane Sonko kóllëre googu lay dox. Ousmane mooy xam ne bés bu dee yow Ibra, yow mii boo fasante Ousmane Sonko kóllëre, bu kóllëre gi fas ci ko rek, ci yow la doon, waaye du doon ci Ousmane. Ousmane ay principe ko dugal ci politique. Nekkul ne dama xëy rek taxaw fee wax discours yoo xam ne gëmoo ci dara, laaj réew mi def la la neex comme Macky Sall. En tout cas daal, Walfadjri moom ab jant la. Walfadjri mooy, dégg nga ko, Walfadjri maanaam jant bu génn ci fajar jëm kaw. Dem jant boobu di génn fajar googu, jant bi so fenk di génn. Ngay jéem a fay jant bi. Di ko jéem a fay, jant ba day dem ba tiim la. Loolu mooy Walfadjri. Damaa bëgg leeral tuuti ci Walfadjri. Tur wi daa wuyu melokaan wi ak jëf ji. Képp ku fi nekk nekkal askan wi, Walfadjri ci sa ginnaaw. Képp ku fi nekk nag yaakaar ne mën nga koo jënd wala mën nga koo def ci sa poche, yow xamu Walfadjri. Walfadjri dafa nekk maanaam patrimoine la national.
National, oui.
Bu askan wi ñëw doole jeeg, maanaam ñi nga xam ne dañu leen not.
Ni ñu koy waxee, la voix des sans voix.
La voix des sans voix, ñooñu ñoo ko moom, te ñooñu ñooy Sénégal. Moo tax xeex Walfadjri mooy matt sëmtu ñooyam. Day dagg rek. Wala nga taal gaz toog ci. Xeex Walfadjri moom, comme ku koy def nga xam ne loolu nga ci jublu, booy ba nga summi surtout booy tool taal ab gaz toog ci.
Damay boolewaat ñaari question, muy ndaw ñi nga xam ne yaa ngi koy junj boobu ba léegi, ndaw ñi nga xam ne amuñu carte d'identité wala ay ne peut pas voter lañ ñu di bindal ak yooyu, ak tamit système bi nga xam ne ndaw ñi ak ñenn magi Pastef yi sax jóg nañ wax ne dañ koy xeex. Yan leer nga ñu ciy indi?
Ma ñëw ci ndaw ñi, doon ñëw ci système bi. Ndaw ñi, ma leen di encourager rek. Daal di wax ne maanaam lépp lu taxaw, ay ndaw ko taxaw. L'islam sax ba muy taxaw, ndaw ñee ko taxawal. Ndaw ñooñu nag, bi Macky Sall yegsee, xam ne ndaw ñii ndaw ñu am fulla lañ, ndaw ñu bëgg seen réew lañ, ndaw ñu mën a bañ lañ, ndax dañoo xeex ci Ablaye Wade ba jëlee ko fi ci injustice ak affaire trois mandats, troisième mandat. Mu ne ndaw ñi doon xeex Macky Sall, ñi doon xeex Ablaye Wade ba jëlee ko fi nag, xam naa man danañ ma xeex ëllëg, bàyyil ma génne leen ci liste électorale bi. Daal def ci seen carte d'identité non inscrit sur liste électorale, bu yéen ne peut pas voter, yéen mënu leen a voter. Boo demee tey, ndaw ñi nga xam ne ni dem am carte d'identité ñëpp dañu leen a génne ci fichier électoral bi, nga xam ne ñoom mënuñoo tànn seen njiitum réew, mënuñoo am ci leen réew mi leen naqari ba tànn dara.
Ñu ci bari, waaw.
Ndaw ñooñu nag, te loolu nag amul ci àddina, amul ci Afrique, amul ci Amérique, amul ci monde bi fenn foo mën a gis aw nit ku am 30 ans wala 20 18 ans ñu ne la mënoo tànn sa njiitum réew, amul. Sénégal képp la am. Injustice boobu nag, ma ci ndaw ñi ne leen na ngeen ko xeex, ndax kat seule la lutte libère. Bu leen kenn génn ci ngeen tànn seen njiitu réew, na ngeen fexe ba xeex ba jot seen carte d'identité, tànn ko leen neex. Bu ñu leen ko xañee tam, ngeen wàcc ak ñoom ci terrain bi rek. Bu ñu leen xañee ne leen mënu leen wote, ngeen wàcc ci terrain bi xeex, ndax bu ngeen xeexee da ngeen jot seen droit. Ay droit dañ koy xeex. Gis nga, seule la lutte libère. Tubaab nee na xeex rek mooy maye liberté. Xañ nañ leen seen i liberté pour ngeen tànn seen njiiti réew, amu leen carte d'identité, mënu leen a wote, wàcc leen ci terrain bi ngeen xeex. Man maa leen ko digal, ndax seeni droit lañ jël, te nit ki bu ñu jëlee say droit la na ngay def ba jot say droit, da nga koy xeex. Ndax Macky Sall, doomi Macky Sall mënut a wote, Day wote, ay jabaram di wote, moom muy wote, yéen ndaw ñi ñu leen du ngeen wote. Fu ngeen ko teg? Lànk leen ba wut ku leen lànkale laa leen wax. Man Ibrahima Gueye maa leen ko digal, lànk leen ba wut ku leen ko lànkale. Gannaaw mënu leen am seen carte d'identité wote, wàcc leen ci terrain bi xeex rek. Noonu laa leen wax.
Ba tey nga continuer ci.
Ci système bi.
Waaw.
Gis nga système bi, li ma doon wax ci système bi Ousmane Sonko doon wax, mooy li feeñ ci xeeti marabu yi ma gis ni si soi-disant marabu yi génn naan ay imam mag. Yooyu dañoo bokk ci système bi. Ak yeneen maanaam bailleur de fonds yi nga xam ne nii xam nañ ne alali askan wi dañ cee boof, askan wi sonn, amuñ liggéey. Ñu leen di fay salaire yu misérable. Yooyu yëpp bokk nañ ci système bi. Système bi dafa wàgg, dafa yaatu. Bu Ousmane Sonko naan système bi, système bi du ay nit. Système bi du ay nit, ay doxalin la. Gis nga ay yennati ñi ma la wax, ay yenn patron presse yeeg. Ak yenn bailleur de fonds yeeg. Ak yenn soi-disant marabout yeeg ci laxasoog.
Ay homme d'affaires yi.
Ak ñi nga xam ne ñi ngi laxatu ci ginnaaw di naan moytu leen xeex beeg def leen nii, ñoo ñëpp seen ceeb day tooy. Système boobu nag lay Ousmane Sonko wax. Gis nga système bi.
Communicateur traditionnel yi.
Ñoo ñëpp ci lañ bokk rek, ñoo ñëpp ci système bi lañ bokk. Ay mbëri làmb yeeg, am na ci mbëri làmb yu ci bokk. Yoo xam ne système bi ci la ñuy dund. Ay garçon bi nga xam nga fu mu jëlee ay milliards yu mu tëggee ci juróomi làmb. Ci système bi lañ bokk. Ku mel ni Boy Niang, nan lay jógee taxaw naan day dem di ab soutenir politique, ah?
Ah, mais ñoom dañ leen di fay rek ah.
Non, ñoom dañoo war
Gis nañ ay jeunes yoo xam ne nee nañ dañ leen a fay pour ñu ñëw.
Ñoom bu ñuy woote làmb, waruñu dugg ci politique. Peuple la ñu war a nekkal. Ñoom xoolal lu ñu war a nekk, seen yor rek ab politique la ñu war a nekk. Gis nga politique, boo fekkee ne da nga jël alal askan wi ko dundee.
Système boobu moom yàgg nañ ko fee mi jël ay acteur théâtral wala ay Wala ay acteur de lutte, ñu jël leen di leen yóbbu ci ay.
exploité leen. Mais loolu daf leen a waru.
Yu mel nii moom yàgg na
waru leen. Xam nga tax, xam nga yàgg na fi. Loolu mooy système bi. Xam nga système bi 60 ba léegi, 1960 ba léegi, système baa ngi fi. Système boobu moo baaxul. Politique dafa am ñu ko moom, am ñu ko moomut. Système bi nag dafa am ñoo xam ne dañoo dugg doon ay war xam ne dañuy jël dugg ci politique ngir seen bopp. Lu askan wi dund seen yoon nekku ci, bu askan wi dee seen yoon nekku ci, bu askan wi ñàkk liggéey seen yoon nekku ci, bu hôpital yi baaxul seen yoon nekku ci. Doo ma sa dégg ñoo xam ñoom daal politique la ñuy def. Macky Sall yaa fi nekk. Sall ngaari lu tooro bul gade en tant que kilifa diina taxaw di xalamal Macky Sall, di ko taggal ay maamam. Loolu dafa ñaaw, dara gënu ko ñaaw. Koo xam ne ni te yow bu fekkoon ne doontul président, yow bu toogee ci banc sax waroo coo toog. Mu toog ci kaw nga sax waroo coo toog. Boo lijjanti woon tey, bu toogee ci siis, toog ci kaw banc bi, bu toogee yow waroo coo toog. Nga dikk taxaw di ko taggal maamam, di ko xalamal ngir ak poñotum àddina. Te sa maam liggéeyal lu rëy, sa maam defal la lu rëy, nga waroon a jàngale ji alquran, waroon a jaamu ji Yàlla, waroon a ubbi daaray alquran, yar nit ñi, nga wàcc ndaw ñi taxawaalu. Nga walbati ko ànd ak benn président, mu jox la ay kër wala mu jox la ay station wala mu defal la, jox la ay say compte, nga toog. Fekk nekk defe ne nit ñi dañoo dof, te nit ñi dofuñ. Sëñ Tuubaa daana wax ne taalibe yi ni seen wóom yi dammee, seen xel mi dammee wu ko. Seen wóom yi damm ñuy sukk, waaye seen xel yi dara nekku ci. Sëriñ bu ko xamul nag, tu te trompes, da nga am dana la da nga am déception. Ndax léegi jamono ji ñu toll, dëgg rek ay jëp. Koo mën a doon, ku la mën a jur, boo tegul ci siraatal mustaqim dañ la fay wàcc, topp yoonu Sëriñ Tuubaa ak yoonu mag ñu baax ñi. Jërëjëf.
Waaw, kon dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur Antoine Diome. Ndaka nga lan nga ñu mën a wax ci ministre de l'intérieur Antoine Diome? Dafa mel ni moom bokk nañ ci ñi gën a critiquer fii Touba moom.
Xam nga Antoine Diome, ministre de l'intérieur, fi ma njëkk a xamee ne Macky Sall am na fu mu bëgg a jëm, ba mu jëlee ku mel ni dàqee wàccee ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, jolof jolof bañkat bi, nga xam ne kenn du ko def loo yenn yi, doon nitu dignité, mu wàcce ko. Ba mu ko wàccee la ko jox Antoine Diome, xam ne moom. Double bu ma ñëw tuuti rek, may ma tuuti rek, ma ñëw, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Double bu la ministre de l'intérieur bu ñu mës a am ci Sénégal, Antoine Diome ci yées. Antoine Félix Diome moo ci yées. Ministre de l'intérieur bu wàcc ci terrain élection, ngay jënd ay nit, di jënd waa benn waa Pastef, di leen jënd, di leen dugal ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ministre de l'intérieur ba moo dem, moo taxaw démb di politique, di wax naan Serigne Touba neewoon, Serigne Abdoulaye neewoon na li may aye ci Touba sama bakkan laa ci teg, Serigne Saliou nee na damay jaamu Yàlla sama bakkan. Gis nga ñun bu dee waaraate, joxuñ ko réew mi ngir ñu waar ñu. Ñun dañoo waaru démb, waaru nañ démb ba tey, kenn mënuñoo waar. Dañ ko jox réew mi pour sécurité askan wi, mu tegu ci dëgg. Waaye di politique bëgg a dugal ni yoon dugg ci yoonu murid, mel ni kuy ja kuy na takki rajo kon.
Moom Antoine Diome.
Digg démb laa ko dégg mu tax mbuur naan Sëñ Abdoulaye nee na maanaam réew mi Touba li ma ciy bañ, te moom li mu bañ ci Touba moo ko def, ndax moom moo joxe ay ndigal ndaw ñi waroon a dem Mbàkke, mu ne leen du ngeen dugg Mbàkke, bloqué ndaw ñi ba ndaw ñi xeex ci dëkk bi taal taal fi lu bari ci Touba. Kon nag bu dikkee di joxe ay leçon de morale naan li xew Touba warut xew, moom moo ko def. Premier responsable di tàkk Touba démb, Antoine Diome mooy responsable bi. Te nag musuma gis ay manifestation jamonoy Macky Sall laa njëkk a gisee ay lacrymogène tàkk ci Touba. Ca jamonoy marché bi am marché Ocass bii taaloo nañ fi ay lacrymogène, musuta am. Ci jamonoy coronavirus bi taal nañ dëkk bi. Guddi gu ñëpp taal ko fi, kenn musu koo gis, ci Macky Sall la amee.
Effectivement.
Manifestation ci jamonoy Touba mbii ba sëñ Mountakha di ci yëkkati, kilifa dina di ci yëkkati, ci Macky Sall la mas a amee. Ba Macky Sall yoree ci réew mi laa mas a dégg xalifa général bu taxaw di naqaru ay manifestation. Te loolu ci Macky Sall la mas a am, musuta am ci Abdou Diouf, musuta am ci Senghor, musuta am ci kenn. Te li ko waral nag moo ko def, moom Macky Sall la ko def. Ñetti yoon amagum na fi ci Touba dëkk bi, ñetti manifestation. Te loolu nag ñàkk respect ak ñàkk xam li nga yor. Waaye waa Touba, bu président bu ne jaar na fi, dañ daan am ak yow jàmm. Senghor fii, no Abdou Diouf fii la ko fi bàyyilaat talal ndal gu ngaan gu mag, ñetti yor yu ne danaan gane si bàyyilaat dëkk bi am jàmm mu neex lool. Moom nag lu mu xam Touba manifestation ak naan damay daj Ila Touba dañ koy dàqateeg lu ne wax na ko fi. Mel ni moom li mu yor moo ko moom, moomu ko, ñun ñoo ko jox. Antoine Diome, Félix Diome day politique. Ministre de l'intérieur nag bi nga xam ne moo nar a organiser élection muy Antoine Diome, na nga xam ne incha allahu taala responsable na nga ko jël ci réew mi. Te nag
Mais yéen Antoine Diome, yéen waa Pastef Touba, dafa mel ne Antoine Diome daf leen a sonal nag.
Non, xam nga Antoine Diome Sénégal la sonal.
Dafa mel ne.
Gis nga Antoine
mënoo leen ci Antoine Diome, yéen waa Pastef Touba tamit.
Non, xam nga ñun Pastef Touba da nga naan waa Touba. Xam nga boo ne Pastef Touba day mel ni askanu Touba dañoo ànd ak moom. Askanu Touba ànduñ ci moom. Ndax moom jaxase rek la fi nekk. Ak di jënd ay politiciens di politique. Te moom ministre de l'intérieur dafa waroon nekk koo xam ne nii da nga doon minimum sax même booy politique sax nga bañ ko fësal. Waaye politique ba mu fës, ñàkk jom, wàcce sa bopp. Antoine, ñu ne Antoine ñàkk jom, nga wàcce sa bopp ba lépp lu dul say mbañ sax da nga koy def. Loolu dafa ñaaw ci am réew.
Effectivement.
Dafa réefatut. Ministre de l'intérieur nga xam ne ni sécurité biir réew mi yow lañ ko jox. Ah. Nga jël nar a taal réew mi ci politique. Te nag attention, réew mi ku ko taal yow lañ koy xamee, muy moom muy Macky Sall. Ku taal réew mi doo ci mucc. Muy Antoine Diome, muy Moussa Fall, muy Macky Sall, képp ku taal réew mi doo ci mucc. Barki alquranul karim, man fii laa koy waxee.
Jërëjëf, xam naa dañuy lay jox question bu mujj rek.
Waaw, question bu mujj, maa bëgg a dugg ci suñ détenu yi nga xam ne yéen a jàpp.
Waaw, loolu après di nga ci ñëw. Le 24 ñu ngi gis le 24, le 24 da ngeen fee bëgg a ñëwaat wala?
Waaw, le 24 moom incha allah taala ñi ngi woon Sénégalais yëpp.
Waaw.
Ñëpp la ñuy woo le 24. Déposé nañ ko boo xam ne nii fañ ko doon defee lañ koy defewaat.
Boulevard bi.
Waaw. Muy ajjuma bi Kazu Rajab bu dellusee la doon ci boulevard ba. Nañu woote woon nag nu ko raw lañ gën a wootee, nañ Sénégalais yëpp génn. Régions yeeg département yeeg communes yi nañ ko defee woon daal. Dara du ci soppiku. Day yokk sax. Ndax xam naa ne am na ñoo xam ne waajuñu woon, waaye bii moom danañ ko préparé, muy le 24 bii di ñëw. Buñ màggalee Kazu Rajab ba bés bi dellusi.
Buñ ko autorisé.
Danañ ko autorisé. Danañ ko autorisé incha allah taala. Léegi nag ñu ciy woo Sénégalais yëpp.
Waaw.
Waa Touba nañ wane seen bopp ci réew mi, xam ne réew mii incha allah taala lu ku ci Touba tibbal nga am cër. Ndax démb wane nañ ko. Xale yi génn nañ, mag ñi génn nañ, ñëpp génn nañ. Te buñ ko autorisé woon ci lay gën a fees. Yàlla dogal nag le 24 incha allah taala woo nañ leen président Ousmane Sonko, message bi mu bëgg a jàllale askanu Touba ak waa Sénégal, dina ko jàllale.
Incha allah.
Li ñuy bañ incha allah taala dina ko jàllale. Li ñuy bañ daal mooy ñoom Ousmane Sonko wax ak waa Touba, leeral leen kan mooy Macky Sall ak fan la réew mi toll ak jafe-jafe réew mi. Loolu moo indi Ousmane Sonko Mbàkke.
Waa Touba moom ndax dinañ leen waxati Macky Sall foo xam ne Macky Sall mënu fee gagné tamit?
Waaw, xam nga dafa am lu des. Réew mi dafa toll jamono yoo xam ne nii dafa jub ci Macky Sall nar koo taal. Ndax moom ñàkk réew mi ay troisième mandat jaral na ko taal réew mi. Loolu nag la Ousmane Sonko bëgg a wax askanu Touba, ñu jël seen responsabilité ci réew mi ba Macky Sall joxe réew mi ci jàmm. Incha allah taala jàmm jàmm rek am. Loolu su ko mayoon, suñ ko mayoon démb mu wax ko, kon tey kenn du dégg ñu naan taal nañoo lakk nañ ay station yooyu. Waaye nag ne doo ko fi waxee, dinaa yor réew mi nu ma neex laa ko yore, waaye kenn du ko fi waxee. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Kon daal ñu ngi woon le 24 ñëpp ñëpp.
Nga lancé waale message bi nga bëgg a lancé, su ko defee ñu jaare fa la fa.
Waaw, may lancé message bi nag suñu 57 personnes yi nga xam ne ñu ngi leen arrêté ci commissariat bu Mbacké ak bu Jànnatu. Fa laay jëm nii ci kanam tuuti. May lancé Sénégalais yëpp ne leen incha allahu taala nañ fexe ba Solidarité bi, surtout waa Touba, solidarité bi na mat sëkk, nañ leen jàppale. Avocat yi, man woo naa ñaari avocat léegi, incha Allah dinañ leen assister. Te it li ñuy fex ñun xeex fexe ak ñoom ba bu ñu leen defeere, ndax bu ñu leen defeere ci arbitrairement la leen defeere. Tëj nañ 14 nit. Bés bu set ñu nga tëdd 50 yi ñu jàpp itam, buñ taxawu taxawaay ba ca am, danañ leen defeere. May tàllal ñëpp loxo, képp koo xam ne daal yaa ngi Touba, loo mën ci jàppale leen ci mbiram lekk mi ak seeni taxawaay ci avocat yi, loolu moom Pastef dana ko jël. Avocat yëpp moom Pastef jël na ko, président Ousmane Sonko dana ko jël en charge, ñu taxaw leen ci wa juridiquement li ñu leen war a taxaw. Li ci des nag mooy lekk yeeg naan itam dana ca def la man, waaye dañ ciy tàllal loxo askanu Sénégal, ndax ñoom ku ci nekk da ngaa yoroon lu liggéey, yor jabar, yori doom, te ñoo bëgg fas yéene insha Allah taala képp ku ci bokk ni ñu recensé la, la waroon sa kër lépp ñu defal la ko, incha Allah, ba koro ñu lay bàyyi nga dem nga dellu. Loolu nañu ci tàllal loxo sénégalais yëpp, ñu jàpp ci solidarité ci liñ man, ndax xale yi ay jàmbaar lañ te seen droit lañ doon xeex, injustice lañ doon xeex, ñu jàpp jaay leen doole. Kon nag ñun ñu ne ci bitti nañ ci dugal suñu loxo ci wàllu finance, lu ci waaye man nga jàppale leen. Di ñaan Yàlla suñu borom, lii ñu bëgg ci réew mi ba tax réew mi am ay jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla soppi ci barke Serigne Touba, barke Serigne Abdou Lahad Mbacké sama Serigne ba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal réew mii ñun ñëpp fi lañ dëkk, am fi ay droit, am ci yaakaar ëllëg réew mi soppiku. Lii rek mooy coow li. Njaam gi dafa doy. 1960 ba tey ñu ngi ci ak njaam. Président bu fi dikk gën a nekk minable, gën a nekk marionnette, topp tubaab yi di yambar yambar yi, suñ doom yi dee ci gaal yi, suñ doom yi duñu liggéey, di nekk ci marché yi taxawalu. Tey marché Ocass baa ngi nii, ñu ngi ko nar a tas 24. Dëkk bi fi ñu toll, ndaw ñi duñu am fuñ jëm, amuñ benn programme ci ndaw ñi. Loolu mooy xeex bi. Nañ fas yéene insha Allah taala takk ko rek nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, bu ko Yàlla dénk réew mi, mu defar réew mi. Lii jële ci askan wi, ci réew mi, ci ay koom-koom ak mbell, lépp dellusiwaat ci ñun. Ku ci feebar faju, ku bëgg a liggéey liggéey, ku bëgg a jàng jàng, réew mi dox. Lii mooy combat président Ousmane Sonko. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu itam taxawaayu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, suñu coordonnateur.
Surtout.
Di jàmbaar. Ànd ko équipe bu am solo.
Vraiment.
Di ay liggéeykat yu mën a liggéey. Xam war may dëkk bi, xam yittey dëkk bi. Ne ci ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Di sant ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Ak sa gone yi waa CPS.
Waaw, ñëpp rek. Xam nga bu ñu waxee sëñ Cheikh Thioro day yóbbaale coordonnateur bi ñëpp. Di sant waa Mbacké, Ahmadou Lo moom itam di jàmbaar, moom itam ànd ak équipe am.
Effectivement.
Département bi wax dëgg taxawaayam rafet na. Liggéeyam rafet na. Di ñaan Yàlla nag, ñaan goo sama xol laa ko tibbee, muy président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom musal.
Amiin.
Yàlla suñu borom aar ko ba yéeneem ci réew mi Yàlla mottali ko.
Amiin.
Barke Alquranu Karim. Di ñaan Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak kilifa si xalifa général yi ci réew mi yëpp, Yàlla suñu borom guddal seen fan, Yàlla suñu borom may leen wér gi yaram lool, ba naal yii ak liggéey bu diis bii tegu ci seen loxo, Yàlla suñu borom woyofal ko te jàppale leen ci.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, di sant askanu Touba, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp maa ngi leen di sant ci turu président Ousmane Sonko. Su sañoon de, insha Allah taala, cofeel gi ngeen am ci moom, kenn ku ne dana taxaw ci moom, jox la loxo, saafonte yow. Waaye nag na ngeen xam ne maanaam xol yi mu ngi gisee.
Effectivement.
Cofeel gi ngeen am ci président Ousmane Sonko, gu ko raw Ousmane Sonko am na ko ci yéen. Di sant waa diaspora bi yëpp nag. Bàyyiwuñ kenn, ñoom itam seen loxo, wax dëgg Yàlla, seen doole, seen xam-xam, seen lépp ñu ngi koy def. Lépp loo xam ne ni soxal na askanu Sénégal, ñoom duñ nelaw. Dañuy yendoo liggéey, bu guddee ñu toog ci net bi di seen lu xew Sénégal, di jël seen alal di yónnee. Di leen sant ñoom ñëpp, waa Amérique, waa France, waa Italie, waa Belgique, bàyyiwuñ kenn, diaspora bi ba ci South Africa, Chine, ñëpp, ay Portugal, fépp foo xam ne nit a nga fa nekk rek, ba ci sous-région bi ci Afrique, Gambie, Guinée Bissau, Mali, ñoo ñëpp sénégalais fa nekk, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen combat continuer. Yàlla nañu Yàlla may defal jàmm, sàmm ñu, sàmm Sénégal, musal Sénégal ci barke Alquranul Karim, barke Serigne Abdoulaye Mbacké. Wasalaamu aleykum minallahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye nay leer. Sant nañ la yow tamit ci sa disponibilité. Macha Allah, jamono bu nekk yaa ngi encouragé patriotes yi, waaye nekk di liggéey ci biir Pastef, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla c'est incroyable. Ñi ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm ñi doon seetaan ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.